Bismillahi
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره الحشيم. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk jullit ñi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di jiital ci nuyo bi ak siyaar bi xalifa général des mourides Sëriñ Muntaxa Mbakke, mu yàgg fi lool te ànd ko wér ak mboolem rakkam yi, di ko ñaanal suñu waajur, di ñaanal way dawle yi jiitu ji, Yàlla yërëm leen te yeex ñu. Di leen yëgal ni ñu ngi dellu soir ci seen émission Majaalisul Xoloom ci seen site internet bi di Miftahul Xuyóor wal Maraam. Di sàkku ci yéen ngeen di seetaan vidéo yi tey partagé, di leen xamal ni ñëw nañ ci ñaareelu numéro bi. Numéro bu njëkk ba ñi ngi yemoon ci bay duy sëriñ bi di wax ni waaw, ñi ngi ñëwaat ñetteelu numéro, ñi ngi ñëwaat ci ñetteelu numéro bi. Ñaareelu numéro bi ñi ngi ko yemalewul ci bayit wi sëriñ bi di wax ni wajja wasu tasrixo hindal balit in kaana la yafhamu talwi xan yufiit. Tey nag ñu war a tàmbalee ci xaqiqatul miraayi hinda man dara juhudu xaqin baxda ma qad sahara wa dafahu bi baatinin wa baasi wa baasi, waaye wa bëgg si nga jàng li kurhi xaf di li jaayi hinda naasi. Foofu sëriñ bi day wax ni dëgg dëggi werante. Kon bunt boobu ñi nga war a jàng lan mooy werante. Bari na ñu koy def ñoo xam ne xëy na mën na niin ko jàppee mën naa bañ a demee noonu, waaye nii ko Sëriñ Tuubaa jàngale ci téere bi, képp ku ko dégg noonu na nga xam ne loolu mooy dëgg dëgg werante. Sëriñ bi dafa wax ni xaqiqatul miraayi hinda man dara juhudu xaqin baxdama qad zahara. Nee na dëgg dëgg werante mooy wedd dëgg ginnaaw ba dëgg feeñee. Dëgg dëggi werante mooy ngay wax ak nit xam ni lii mooy dëgg, nga lànk teg sa tànk. Ngir lan? Lu tax nga wedd dëgg ja? Mooy wa dafaxoo bi baatin wa bësi li kurhi xaf di naasi hindan na li kurhi xaf di jaahi hindan naasi. Lépp nag da nga ko def ngir xëcc aw ay ba noppit ngir bañ suufek daraja ci nit ñi. Xam nga nekk nga di werante nit ba mujj yaay la nga xam ne wax na la dëgg, waaye yow yaakaar nga ni boo nangoo dëgg ci da ngay am gàcc, maanaam daal da ngay rus, da ngay am gàcc rus, wala tax dem nga ba mer bëgg tàngal wax ji, bëgg caa andi li ñuy wax violence, bëgg caa kere ab xeex wala leneen. Moo tax sëñ bi di wax ni wa dafahu te muy joñ bi baatinin ci neen wa bësi ak ay bi nga koy def daal yaa ngi xëcc aw ay, bëgg faa kere ab xeex wala kere fi xulo wala dara daal, ba noppi li kuriñ xab di naasi ngir ragal gàcc, ngir ragal suuf ak daraja hindan naasi fa nit ñi. Kon loolu yi mooy dëgg-dëgg werante, mooy nga wedd dëgg ginnaaw ba dëgg feeñee ba noppi. Li tax nga wedd ko mooy bañ a rus, ba noppit yaa ngi bëgg kere ab xeex wala indi fitna. Loolu yi mooy werante, dégg nga. Kon daal lépp loo xam ne safaan ak lii bu ko jàppee werante, waaye li Sëriñ Tuubaa jàngale mooy werante mooy lii, dégg nga. Waaye fekkee da ngay wax ak nit ñi ngir bëgg a feeñal dëgg, loolu moom mënee su ko tuddee werante. Waaye werante mooy ki nga xam ne daa gis dëgg ba noppi lànk lii ko du dëgg ngir bañ suuf ak daraja ba noppi ngir bëgg awaay, loolu mooy werante. Loolu nag baaxul, ndax Werante daa bokk ci liy wowal, liy jural nit ki xol bu wow. Werante daa bokk ci liy wowal xolum nit. Dégg nga, muy la wa min ihanatin aw intihaari li muslimin aw sabbihi bil aari wa mislu si taxwifuhu taxwifa fi xayri xaqi sarhi laa taxifa. Dégg nga, nee na ba tey ñi ngi lay tere ngay gëdd ab jullit. Ab jullit kenn waroo su ko gëdd, ab jullit kenn waroo su ko gëdd, wala sax nga di ko doyadal. Ab jullit kenn waroo su ko gëdd, kenn waroo su ko doyadal. Dégg nga, aw sabbihi wala nga koy ŋaari, wala nga koy ŋàññi bil xaari ci gàcc. Ab jullit kenn waru ko gëdd, kenn waru ko doyadal, kenn waru ko ŋàññi. Ñett yooyu dafa xaraam nga koy def ci jullit. Wala sax wala yëmut foofu, wa misli si kam yi taxwiifuhu nga di ko ragaloo, taxwiifu ak ragaloo fii xayri xaqi sariha, lu dul xaqi sariha laa taxifa. Dégg nga, nee na ab jullit kenn wuru ko ragaloo. Lu mel ni yaa ngi xupp nit ñi pour bëgg ñu ragal leen, ngir bëgg ñu ragal la ba di la bàyyi xel, lu dul xaqi sariha nag. Lu mel ni da nga yor ay donga wala yor ay doom wala nga yor ñoo xam daal ay gone la nga war leen yar, te xam nga ni am na nun lay ñemee la nga leen bëggal ci yar, maanaam duñ ko am. Kon loolu moom mën nañ ko tuddee xaqi sariya. Loolu moom mën na laa daganalal nga fexe ñu ragal la ba lépp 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 looloon tere rek ñu mën ko ba. Su boobaa moom mënees na ko nangu. Waaye ngay gëdd nit ngir sa intérêt bopp, wala nga doyadu nit ngir sa intérêt bopp, wala ngay ŋàññi nit, yooyu yëpp dafa xaram. Wala ngay tax ngay def loo xam ni bu la nit ñi xamee day tax ñu ragal la, loolu lépp daa bokk ci li nga xam ni loolu dañ ko tere. Jullit bu nekk war na ko bàyyi, moo xam gëdd la, wala ngay ŋàññi ab jullit, wala nga koy doyadal, wala nga koy ragalloo, yooyu yëpp dafa xaram. Ab jullit waru du ko def. Mu ni lakinnahu fil xaddi wa taxsiri mujawasun hinda fuhulil xiiri. Muy nag waaye nag mu ni waaye bu fekkee ak gëtën la, fekkee mooy li ma doon wax léegi, fekkee da nga yor ay gone bëgg leen a yar, su boobaa moom lii ñu wax lépp moom dagan na. Boo demee xool côté yëpp nga xam ni côté yëpp moom seere na, bii dong moo tane. Fekk gone gi daal moom fekk gëddoo ko, wala nga ŋàññ ko, wala nga xas ko, wala nga fexe mu ragal la, mënut a yaru. Ah, bu boobaa nag moom day dugg ci xàqi sariya. Su boobaa moom loolu ci xàqi sariya moom lay dugg. Dégg nga, loola wala mu ni lakinnahu fil haddi wa taxsiri mujawasin hinda fuhulil xiiri. Bu fekkee ne daa dugg ci xàqi sariya moom, su boobaa nan moom loolu day daal dagan. Dégg nga, hinda fuhulil xiiri fa kooy tànn bi. Kooy waxoon naa leen yéen mooy borom xam-xam bu mag. Kooy mooy borom xam-xam bu mag. Waaw, dégg nga, léegi par na fa muy beneen wax. Mu ni wa hakasal yaminu bi talaaqi muharramun walaysa bi ittifaaqi. Mu ni wa hakaza niki nii al yaminu ngiñ bi talaaqi ci passé muharramun lun xaramal la, walaysa bi ittifaaqi déet muy nekk ci dëppoo. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa tere ngiñ ci passé. Ngiñ ci fase mooy maanaam nit ki mer na bëgg fa soxnaam di giñ ci Yàlla. Waaw, di giñ daal naan ko waat naa ci Yàlla ne boo defaate nangam, boo defaate nangam dinaa la fase, wala nga naan ko giñ ñaa ci nangam, di giñ daal li ñuy wax giñ, nga giñ naan ko boo defaate nangam daa nangam daa nangam, nga giñ di gaaral fase. Nee na loolu yonente bi da koo tere. Fase kenn wur koo giñal. Loolu yonente bi da koo tere. Te loolu xëy na bëri na ay nit ñoo xam ñu ngi koy def ngir ñàkk xam. Waaye nit ñi moom xëy na loo toll ci mer lu mën doon rek, maanaam mu warat na ko mën a toloore. Waaye daal nit ki warul mer ba tax muy giñ ci passé, naan ko wat naa ci Yàlla nii sama defaate nangam, wala nga naan ko waat naa ci sama sëñ diwal na nangam. Te giñ sax nit warul di gaaw giñ, nit warul di gaaw giñ. Te giñ sax nit ki saa bu demee ba du ko def ci Yàlla la ko war def. Waaw, Yàlla rek la moom leen war a giñ, Yàlla dong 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 ci leen war a giñ. Waaw, ndax loolu moom xëy na lu Yàlla dogale noonu la. Xëy na moom fi ñin moom tàmm nañ ko. Barke Sëñ Saliou, barke Sëñ Tuubaa, barke Maam Cheikh Fall, yooyu yëpp tàmm nañ ko. Waaye borom xam-xam yi moom dañuy wax ni giñ ci mbindeef kenn waru ko def. Mbind kenn war a giñ.
Du mbindeef, te kooku mooy Yàlla, mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Te len te lu man doon lu dul Yàlla, loolu mbindeef la. Waaw, lépp lu dul Yàlla rek mbindeef la, moo xam nit la, moo xam du nit, loolu mbindeef la. Te kenn warul giñ ci mbindeef, ci Yàlla dong dong la war giñ. Waaw, waaye nag Yàlla ci boppam moom mën naa xool lu ko neex mu giñ ci. Yàlla mën naa xool lu ko neex mu giñ ci. Moo waral ngay ci Alxuraan Yàlla day wax wal xasri di giñ, wal layli wa duha, yooyu nga xam ne ay waxtu la. Waaw, waxtu yooyu moom Yàlla mën na ci giñ. Yàlla mën naa xool lu ko neex mu giñ ci, waaye nit nan moom suñu xool lu ko neex mu giñ ci, Yàlla dong la war giñ. Waaw, kon giñ ci passé daa bokk ci li nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko tere. Waaye nag borom xam-xam dañ ca wute, ñii nee nan tere xaraamal la, ñii ni du tere xaraamal. Waaw, ñii nee nan ku ko def da ngay am bakkaar, ñii ni ku ko def du am bakkaar. Foofu lañ wutee, waaye lu ci mën am moom yonent bi da ko tere. Léegi nag tere dafa am tere xaraamal ak tere sibil. Tere gun xaraamal mooy loo xam ne boo ko defee da ngay am bakkaar. Tere sibil na mooy loo xam ne soo ko bàyyee da ngay am tiyaab, waaye soo ko bàyyee te bakkaar du la ci fekk. Foofu nag la borom xam-xam yi wutee. Borom xam yi foofu lañ wutee, ñu ni ngiñ moom képp koo xam ni ñu ni ngiñ ci passé, ñenn ñeneen da xaram, ñenn ñi ne xaram, foofu lañ wutee. Waaye ndax tere na ko wala terewuñ ko, loolu moom kenn wutu ci. Yonent bi moom da ko tere carrément. Dégg nga, ndaka noonu ngiñ ci goreel jaam, xëy na tem loolu moom duñ ci yaatal ndax jaam moom daanaka léegi amatul, waaye jamono ya jaam daan am, ah jamono ya jaam daan am moom ngiñ ci goreel jaam, ngiñ ci goreel jaam moom dañ ko terewul, comme nii ñu ko teree ci soxna noonu la ko terewul. Waaye nag loolu moom jëruñu ci taxoon ndax jaam moom daanaka léegi amatul. Waaw, dégg nga, waaye daal loolu moo la xool na nga ko jàpp, comme nga takk soxna mi ngi am ba léegi te du fi jug. Kon ñi nga xam ni dañoo nekk ci gumuk sëy nañ jël, nañ xam ne kat giñ ci fase yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko tere. Ñenn ñi nee nañ tere xaraamal la, ñenn ñi ni nekkut tere xaraamal, waaye jëmmi tere gi moom lu am la. Waaw, dégg nga, mu ni li xabari nahyi xanil yamini bil xitqi wa talaaxi fi tabini. Waaw, mooy li mu doon leeral léegi rek. Lu man di am mooy jëmmi xibaaru tere gi moom wàcc na, jëlee nañ ci yonent bi mu tere ngay giñ ci passé wala ngay giñ ci goreel jaam. Léegi nag fi borom xam yi wuute mooy na xaraam na wala xaraam, moom la sëñ bi di waxaan nii. Moo tax ma ne li xabari nahyi ngir xibaaru tere ga xanil yamini ci ngiñ bil xitqi ci goreel jaam wa talaaxi ak passé fi tamini ci bëril. Dégg nga, léegi mu jàll ci biiru topp mu ni waman biha ixtaada xanat xala tartibi fa innahu yakunu saa taadibi. Mu ni na nga xam ni loolu ki koy def, ki nga xam ne baaxoon na ko def, ki nga xam ne moom saa bu meree di saa bu amee problème ak soxnaam day giñ, di giñ boobu defaat nangam, di giñ daal tàng mer di giñ. Nee na loolu xamal ne koo gis mu koy def xam ne ab saay-saay la. Loolu moom ab saay-saay rek moo koy def, ab saay-saay dong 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 moom mooy faral di def loolu. Te nee na xamal ne kooku kat waras na ko yar, fay noonu ndaka moom yekkoon dana nekk saa taadi bi di borom yar. Kooku xamal foo gis xamal ne kii kat ñàkk tab yar yaruwul, kooku warees nañ ko yar, xam ni loolu muy def ak tere la goo xam ne yonent mi ngi koy def. Léegi moo tax mun la waman ka nga xam ni ixtaada baaxoo na, baaxoo na mooy taamoon da koy def di defaat. Waaw, bi ci loolu xalaat tarti bi ci toftali, fa innahu ndaka moom yekkoon dana nekk saa taadi bi di borom yar. Xamal ni ki nga xam daal da ko faral di def ak defaat, nga xam li mu koy def bari na lool. Nee na kooku na nga xam ni kooku kat des ko war a yar. Waaw, kooku des ko war a yar. Waaw, mu jàll ci biir sa mu ni is laysa yaxlifu bi kat talaaxi wal xitqi xaadatal fi wal fusaaxi. Waaw, mu ni kat loolu ki koy def mooy ab saay-saay, ki nga xam ne mooy faral def loolu nekkul lenn lu dul kii kat ab saay-saay la. Kooku ab saay-saay la. Saay-saay buñ ko waxee mooy ku nekkul ci njub rek, kooku mooy saay-saay. Waaw, saay-saay moom baaxul, lu bon la. Waaye nee na ki nga xam ne moo koy faral def na xam ne kooku ab saay-saay la. Kon loolu ñi nga xam ne nekk na ci góomu si moo xam góor la, góor ñi sax ndax ñoom ñoo fase, loolu war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax. Loolu warees na ko bàyyi xel, xam ni giñ ci passé moom ab saay-saay koy def, te ko koy def warees na ko yar, te ko koy def def na lu yonent bi tere. Dégg nga, kon ñett yooyu yëpp dajaloon na foofu. Dégg nga, mu génn foofu mu dugg ci wa hifsuhu min al xaraami basar laa yansuran maa lam yajus ay yansura. Dégg nga, mu ni war na ci mukallaf hifsuhu mu wattu minal basaran gis minal xaraam ci xaraam yi.
Laa yan suru te bu mu xool maa lépp loo xam ne lam yejus dëgganul ay yan suru mu koy xool. Nee na war na ci bépp mukallaf muy sàmmantik bëtam bii ba du ci xool lu xaraam. Dégg nga, mukallaf mu ne fi ñun war nañ sàmmantik bëtam ba lépp loo xam ne xam na ne Yàlla da ko tere tere xaraamal mu bañ koo xool. Waaw, moo xam loolu ak lu mu mën di doon rek, nit war su ko xool. Lépp loo xam dëggunu mu xam ko mu xool ko, ko waru su ko xool. Dégg nga, ka nasratin bi nasratin lil muslimi tuusi laali faasixin a mujrimi. Mu ni ka nasratin di ki xool bi nasratin ci xool boo xam ni tuusi day lor li Muslim ñel ab jullit, laali faasixin waxuma nag waxuma ab kàccor ab mujrimin wala ab tooñkat. Nee na nag dafa xaram ci bépp mbindeef muy xool xool boo xam ni bu ko xoolee jullit bi xool mën na koo lor. Waaw, lu mel ni yenn saa yi nit ñoo xam dañoo mën a xoole lool lool lool, dañuy jàpp nit di ko xool façon xool moom ki nga xool si di mujj tiit. Loolu baaxul, muy loolu baaxul, loolu dafa xaram. Nit wëree la lool romb di dem rek nga jàpp sa ñeenti bët yëpp, sa ñaari bët yëpp nga teg ko di ko xool di wax ci moom, loolu baaxul, loolu baaxul, loolu danga ko tere, loolu danga ko tere. Nit da ngaa war a damm sab bi, loolu Alxuraan wax na ko. Waaw, xul lil muminina yaquduna min absarihim, dégg nga ko, xul lil muminina yaquduna min absarihim. Aay bi dem na ba gën a sori loolu. Mu ne xul waxal yow Muhammad, lil muminina ñeelu way gëm ñi, yaquduna na ne damm min absarihim ci seeni gis. Yonent bi waxal nit ñi nee leen nañu damm seeni gis. Nit warul jekk bëtam fu mu ko neex rek mu sànn ko ba di xoole. Loolu war nañ ci yar, loolu war nañ ci bàyyi wax ba xel. Nit wurta def ni lu ko romb mu xool ko, lu ko romb mu xool. Loolu boo demee ci naaju Sëñ Tuubaa mi ngi koy wax na nit bu dee def lu ko romb mu xool ko, dana mujj xool ba dugal ci xolam loo xam ni benn du ko mën a am te boole ci du ko mën a muñ. Waaw, da nga xool a xool ba gis loo xam ne yow da nga ko bëgg lool te boo doon sonn ba elaayu mbir doo ko am, te boole ci bëgg nga bëgg di mënoo ko muñ. Xam nga loolu mu ko wala mu dajal musiba. Kon xoole bu bari baaxut. Ni da nga war a damm sab gis. Loo jaar ci mbedd mi loo gis nit am nga di ko xool, bu yàggee nga xool loo bëgg te mënoo ko am tey doo ko mën a muñ. Kon loolu waral nit warul di def lu ko romb mu xool ko. Xool bi mu wax nag moom dafa xaram, xool ab jullit xool bu koy lor dafa xaram. Waaye nag loolu nag dañ ci seppe ba mu des ab saay-saay. Bu fekkee ab saay-saay la wala ab tooñkat, loolu moom dara nuyu ci. Waaw, bu fekkee ab saay-saay la wala ab tooñ nga di ko xool xool bu koy lor, loolu dara nuyu ci. Te li ñu waxal ni gën ci passé koy def ko ab saay-saay la, dégg nga. Kon dagan na nga xool ab saay-saay wala ab tooñkat xool boo xam ne boo ko xoolee bu ko dee lor sax baax na. Waaye nag balli am waajibun lu war la, waajib war na Ali ci moom fi maa ca la nga xam ni suri yoon lef na ko hijraanoo ak tongam nesanto ngir ak laay bi li yar ja ngir mu dellu si. Waaw, xool bi nga xool nag mooy kii kat xam nga ni ab saay-saay la, xam nga ni kii am naan ko sàngara wala kii am njaalokot la wala fenkat la wala day faral di mooy Yàlla, nga di ko xool xool waxaan boo ko xoolee kat mën naa jàpp ni kii kat damaa bañ ba tax mu bàyyi lu bon lam ne bu ñëwaat. Ah, nee na bu dee loolu la kat moom dagan na, ndax loolu ak laay biir moom moo leen koy jàppee. Loolu moom dégg ko jàpp ak loraange laay biir lañ ko jàppee. Ndax yonent bi newoon na ad diinu nasiha, ad diinu nasiha mooy diine ga laay biirante la. Bu fekkee ne ab saay-saay la wala ab tooñkat nga xool ko xool boo xam ne mën na koo lor, waaye bu ko loree kat mën na ko tax mu bàyyi saay-saay gam nekkoon ñëw ci lu baax, su boobaa dagan na. Kon foofu la nga koy daganale. Waaw, dégg nga. Léegi mu ni wa mënahun nasra lin nisaayi al ajnabiyaati wakal xasnaayi min kulli suratin xalal tisaasi ka amradi rijaali fansar haza. Waaw, mu ni nag xaraamal nan ab jullit bu góor di xool ab jullit bu jigéen. Xaraamal nan, waxut tere si biir de, loolu dafa xaraam. Ab jullit bu góor di xool ab jullit bu jigéen. Loolu nag jullit bu jigéen ba al ajnabiyaat lañ jubal. Al ajnabiyaat mooy lan? Ab jàmbur bu jigéen. Jàmbur bu jigéen su nga waxee mooy koo xam ni mën nga ko takk, koo xam ni tey lislaam xaraamalu seen diggante. Loolu buñ ko waxee sa yaay di ci génn, sa bàjjan di ci génn, sa maam di ci génn, sa rakk yaay di ci génn, ak ñeneen ñu bare bari gën naa yaatu loolu. Waaye nag sa doomu ne yaay du ci génn, sa doom baay du ci génn, ak lu mu jege-jege sa doom ne du ci génn, ndax yooyu don la jege na la ci wàllu deret. Ah, dagan na boo nit sa ñaata ak doom yaayam, nit sa ñaata ak doom baayam, yooyu da nit sa ñaata ak doom ndeyam. Kon ñooñu dajee dugg. Waaye jàmbur bu jigéen saa buñ ko waxee mooy koo xam ni lislaam dagan na ci seen biir ab sëy.
Waaw, lislaam dagal na ci seen biir ab sëy. Waaye dafa am ci nit ñi, dafa am ci jigéen ñoo xam ni ba laa yum din sañu leen takk ci diine islam. Ñooñu wax léeg-léeg ci leen bokk. Lu mel ni sa baay, sa yaay, sa maam bu jigéen, sa bàjjen. Sa maam bu jigéen nag moom waxuñu ay maam lonk-lonkal, ay da nga naan kii moom sama maam bokk, yooyu waxuñu sa maam direct. Xëy na loolu su mënta ne sa maam mënoo ko takk, loolu mënta ne. Bu fekkee maam yi ngay may takk yooyu moom da nga naan ay kii mook sama maam bokk, yooyu moom am na ñu muy demee ne xam moom dana mën a dagan. Xëy na sa maam lay doon ci yow, waaye sa maam bii ñuy wax nii moom bokku ci. Sa maam moom mënoo ko takk fa Yàlla ba. Waaw, sa bàjjen bokku ci, aji nàmpal di bokku ci, am nàmpale. Ñaar ñoo xam ne ñoo bokk wenn wu nàmp, ñaar ñooñu mënuñu sëy ak donte bokku ndey ak baay, ñaar ñooñu ak donte bokku ndey sëy dëgg. Waaye daal nee na xaraamal nañ ci bépp mukallaf muy xool jigéen xool boo xam ni kooku ab jàmbur ci moom, loolu danga ko tere. Su ko waxee ne min kulli suratin xalal tisaati, ci di ko xool ci bépp melokaan, bépp melokaan su ko joxoolee ab bànneex mën na ko jaa fekk, xool ba dafa xaram. Moo xam ki nga xool ab photo la, photo da ngay lire si téléphone ba gis ab sati nga di ko xool, wala da ngaa dugg TikTok bi wala YouTube wala foofu nga di ko xool bay xool ay awra jigéen ba di ci jëlee bànneex, loolu dafa xaram. Wala da ngaa toog ci télé di seetaan télé, am journal buy daw wala émission buy daw, nga jàpp ne yooyu dagan na, yaa ngi xool télé bi, yooyu yëpp dafa xaram. Min kulli surati la, ci bépp melokaan. Waaw, ci bépp melokaan, aw photo la wala ab image wala natal, lu mu ci mën di doon rek, xaraam na ci bépp jullit bu góor muy xool jullit bu jigéen ci melokaan woo xam da ci jëlee bànneex. Loolu buñ ko moo tax mu ni min kulli surati xalal tisaati. Dégg nga, ka am rek rijaal yi fasaraxasa, ka am rek rijaal mi ngi ci dujee, mi ngi ci misaal doyam ju góor, doyam. Xëy na doyam ju góor moom boo demee ci réew naar la fa daa am, danaa gis ab xale bu góor boo xam ne buy doog a judd nii, nga xam ni doogul mu kallaf, yaay mi ngi koy toppatoo, mi ngi koy sang, mi ngi koy defar daal ba mu rafet lool, nga xam ni saw gudd si gin xale bu ndaw la. Xam nga kooku boo ko xoolee nii da nekk a xool, loo tax ñu naan xale bu loo xam seetee rek daanaka day mën a bokk ci mag ñi. Nga gis xale bu mel noonu, nga xam ne xale bu góor la, waaye boo ko xoolee daal seet na, ay waajuram ñu ngi koy toppatoo daal, neex naa kii. Danaa gis ci nit ñi ñoo xëy na lii moom léegi amatu seen jamono, waaye jamono naar yi daan tërib téere yi xëy na daa am, jamono yéen daan tërib téere yi xëy na daa amul ci naar yi, nga xam ne boo ko masaan xool nii mën nga ci jëlee ab bànneex wala dara. Loolu jublu ci ka am rek rijaal yi, nga xam ne ki ngay xool du jigéen de, waaye góor la comme yow. Waaye nag lii moom bu nga waxee léegi xëy na suñu jamono ji mën naa am léegi la amatul, waaye jamonoy naar njax, jamono yi naar yi jën daan tërib téere yi xëy na jamono yo dara am. Loolu waral tey mu dugal ko fii. Dégg nga, wa minhu nasatu xalal tixaar yi kasaale taxawi fin aw intixaar yi. Dégg nga, neen rek xaram ci bépp mukallaf muy xool ab jullit xool boo xam ne bu ko xoolee mu lor ko. Dégg nga, mu koy xool xool boo xam ne ak xeebal la, xalal tixaar yi, di ko xool boo xam ne day wane ni daal kii dama koo xeeb, di ko xool ngir ni kii kat dama ko xeeb, kii tekkiwul, kii ay yërëm daa taq, wala kii daa ñàkk, wala kii daa na nga di ko xool xool boo xam ne daal la ngay xool bëtum ni yow daal man maa la féete kaw, te ne waxoo ko. Xam nga bët day wax, bët day wax, ka di ko xool xool boo xam ne daal da nga ko xool ngir ni kii kat moom da nga koo xeeb. Loolu ci li xaram la bokk. Waaw, wala nga koy doyee dal, wala nga koy gët, loolu moom wax nañ ko ci ginnaaw. Waaw, dégg nga, yii yëpp dafa xaram. Mu ñëw ci benn bi mu ni wa yadd manul aynu maa xadd halaka bi aynihi kamar rais xad haka. Dégg nga, mu ni tayit ki nga xam ne daa ay bët, ki nga xam ne bëtam baaxul, maanaam lu mu xool mu yàqu. Moo tax mu ni wa yadd manu dana warloo alxaynu ay bët, lu mu warloo maa la nga xam ne xëdd xëlaka alage na ko bi xay ni ci bëtam ba, kamar raisu ndig njil la xadd xakaa la nettali. Borom bët bi nga xam ni lu mu xool mu yàqu, loolu ba mus na lay loom. Waaw, bët boo xam lu mu xool mu yàqu, lu mu xool mu yàqu, nee na kooku lépp lu mu xool ba mu yàqu moom moo koy fay. Waaw, loolu war a xool bari baaxul. Am na bëri yoo xam ni dafa am gaaf, am na ñoo xam ne seen bët dafa am gaaf, lu mu xool mu yàqu. Waaw, lu mu xool mu yàqu. Nit sax mën koo jur ba noppi bëtam gaaf, nit doomam rek mën naa cat nit. Dafa am nit ñoo xam ni seen bët daa tàng, seen bët dafa am gaaf, lu mu xool mu yàqu. Nee na kooku lu mu xool ba mu yàqu moom moo ko war a fay. Waaw, kooku lu mu xool ba mu yàqu moom moo ko war a fay. Loola war a xoole bu bari baaxul. Te dafa am nit ñoo xam ni léegi sax bu ma yeggalee bala maa tëj, xëy na mën nit leen benn xis boo xam ni ci jamono yu yonent bi la xewal, ngir nit ñi mën a xam ni que xool bu bari baaxul. Te xool bu bari dafa am nit ñoo xam ne seen bët dafa ay gaaf. Mu ni nit Ko xam ne bëtam daa ay gaaf, lu mu xool mu yàqu, kooku lu mu xool ba yàqu ko, kooku da ko war a fay. Waaw, mu jàll ci benn baydu yi xam ne baydu yi fi la nga daanelee, mu ni wayus janul mihyaanu haysu tahar bi durri fii mansili hi alxabar. Mu ni kooku kat nga xam ne bëtam daa ay gaaf ba lu mu xool mu yàqu, kooku kenn waru ko bàyyi muy génn, dañ ko war a tëj, dañ ko war a dugal ci seen biir kër, tëj ko fa nga am du génn. Ndax kooku buñ ko bàyyee mu génn, nit ñi kenn du am dara. Ku liggéey ba tabax kër bu xoolee mu yàqu, ku liggéey ba am oto bu xoolee mu yàqu, nit ñi kenn du am dara di. Kooku dañ koy jël yóbbu ko ci seen kër, daa koy tëj, du génn. Ndax kooku buñ ko bàyyee mu génn mu yàq société bi. Waaw, kon kooku ndax bëtam daa ay gaaf, kenn waru ko bàyyi mu génn. Waaw, kon xoola bari baaxul, nit dafa war a dem bëtam di xool li ko amal njariñ, li ko mën a njariñ ba bañ koo xool. Dégg nga xese bi mu leen di nett leen mooy xese bi ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam la xewal. Ndax dañoo wax ne yonent bi bindee ba yëfari màkk yi bu ko lor, wax na ni dafa am benn waay bu nekkul foofu, nga xam ni xisa bi xamu Màkka la, xamu Madina, waaye jàpp naa Madina la. Li ma jàpp mooy ginnaaw bi yonent bi demee Madina la. Ndax waaye wax na ni daal waa ji da bët bi daa ay gaaf ba lu mu xool mu yàqu, lu mu xool rek mu yàqu, lu mu xool mu yàqu. Nee na yëfari xam ko ñoom jël ko ne ko léegi am na waa ju ñu sonal fii, dañ koy yóbbu ci moom nga xool, boo xoolee mu dee. Léegi ñu ñëw, bi ñu ñëwee ci jàkk yi dañoo fekk yonent bi taxaw di xutba, dañoo fekk yonent bi alayhi salaatu salaam taxaw di xutba. Ñu jekki-jekki daa jël waa ji dugal ci jàkk ji. Bi ñu ko dugalee waa ji sëkki xool yonent bi, bi mu ko xoolee rek Yàlla dimbali yonent bi, bi mu ko xoolee Jibril moo wàcc. Jibril daa wàcc rek bës yonent bi, ñu ànd wàcc sëgg daal mu sëgg. Jibril da ko bës carrément, yonent bi sallallahu daal sëgg. Waa ji bi mu ko xoolee miir bi daa bënn, bi mu ko xoolee miir bi ci boppam daa bënn la def bënn, nga xam ne kooku bët bu aay la yor. Ci noonu nag wax na ni ci la Yàlla wàccee aay bu ay yëkkaat lu si ne kafaroo. Aay boobu wax na ni aay boobu ne ci la ko Yàlla wàccee pour lu jëm ci wàllu cat yooyu. Waaye loolu li tax ma net la ko mooy nit ñi dafa am ñoo xam ne seen bët baaxul, seen bët dafa tàng, dafa am daa ay gaaf. Kon li musu ci bët yooyu lu baax la. Waaw, kon ñetteel bind bi foofu lan nga yemale. Ñu ngi leen di jégg lu baax a baax ci wax ji ak xëy na ni muy demee yooyu, xëy na ay dongo la yu jëm rek, waaye ñi ngi ñaan Yàlla mu sotti lépp. Tey sàkku ci mbokk yi ñu abonné ci chaîne bi te gën koo dooleel, tey partagé vidéo yooyu. Ñu dellu di ñaanalaat Serigne Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ko wér, moom mboolem rakkam yëpp, di ko ñaanal lépp na suñu waajur. Ñu ngi wàcce foofu suñu kàddu, dina jox dig daje beneen yoon ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
أكرم بحالي هاني راي رجالي حسن المثال نعم العزيم نعم الكريم نعم المقيم للرؤساء نعم العزيم نعم الكريم نعم المقيم